Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi allazi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Alhamdulilahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min azul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool tam ànd ak wér. Kàddu yi ñuy yëkkati ci ndigalam ak làmmiñam la ma ko waxe, ma fas ko yéenee waxe ni ma ko waxe. Kon mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy njiiti réew mi, président de la République Macky Sall. Sëriñ bi wax na ne mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant te di la gërëm te di la dalal jàmm fii ci dëkk bi. Di nuyu itam mboolem délégation bu mag bi nga àndal, ndax fonk gi nga fonk bis bi feeñ na ci ba tax bàyyiwoo kenn. Waaye buñ ci tuddee soxna Marième Faye Sall, tudd ci premier ministre, mu mën a yóbbaale ñu ci des ñëpp. Kon sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax, di la xamal ne itam xam na ne ñëw nga fi ngir ñaar: ñëw nga fi ngir doon président de la République, waaye ñëw nga fi ngir doon taalibeem di siyaare si ni ñëpp. Moo tax nag mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi bàyyiwul kenn, ñëpp yëgal na leen ko, ñëpp itam ñëw nañ. Kon buñ ci tuddee Serigne Sidi Mbackeem Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy moom la def jëwriñam ci yoon wi, mu mën a yóbbaale mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp. Ndax boo duggee ci lim rek da nga fàtte kenn. Kon na nga xam ne njabootu Serigne Touba gi rek buñ ko waxee, njabootu boppam gi ci lañ bokk, mboolem rakkam yi ci lañ bokk, mboolem mbokk yi ci lañ bokk, mboolem seex si ci lañ bokk, ñi nga xam ne moo leen defar ak mboolem taalibe yi Serigne Touba yi ñëpp. Ku ci mënta ñëwit te am ngànt, sa ndaw teewal la fi. Te yoonu murit nag, ni ko ñëpp xamee, ñëpp dañoo dajaloo jël seen kàddu teg ko ci ki fi nekkal Serigne Touba. Lépp loo xam ne wax na ko rek, ñëpp rafetlu ko. Kon sami'na wa ata'na rek, képp ku jaayante joxe sa bopp, loolu mooy li la war. Kon loolu ñoom bu fi ñëwoon fekk fi sëriñ bi képp itam, ñoom ñëpp dañuy maase ci gëm ne ñoom ñëpp teew nañ fi. Kon sëriñ bi nag, kàddu yi ma waxoon moom laa fas yéene jottali. Kàddu yi nag ñetti mbir rekk la. Bu jëkk bi mooy li la tax a ñëw fii di bis bi. Bu ñaareel bi mooy wax na ma ci làmmiñam ne ma li nga xam ne jëf na ko ci dëkk bi, yow mi dox ci diggante bi yaa ko xam, na nga ko leeral ba ñëpp xam ko. Bu ñetteel bi nag mooy sa digg ak moom ak lim jàpp ci yow. Kon fi ñu tàmbalee mooy bis bii, ndax bis bii nii nga ko waxee rek damay ci dellusiwaat. Lépp lu ñu am rek moo ñu ko may, ndax bis bi bu amutoon tey Sénégal réewum nasaraan lay doon. Te Serigne Touba wax na ne law tanassartu la daxaltu naara wal iyaas billahi taala. Kon bis bii la suñu kilifa waa bu baax nga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu dëggi dëggi fête d'indépendance, ndax loolu itam da ko illaal, ndax bu amutoon tey colonialiste yi seen aada ak seen culture ak seen diine ak seen ngëm-ngëm moo fi sax. Kon nag Serigne Touba dafa jaayante ji ak boroomam, yanu yan bi wax ne astaxlisu li nafsi, boolewu ci kenn, dem dékku natt bi, indi xéewal yi boole ci ñëpp. Bi muy ñibbisi mu wax ne lii aw sili lazi uridu wanfa'i biyal wara yaa mughniyan an midfa'i ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Kon moom ba muy liggéey li daa dem liggéey li àndut ak kenn, yóbbaalewul kenn, ba muy dikkee mu yéene ko ñëpp. La ca dolli ko waat nag mu wax ne afawtu anil aadaai turran li washi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u.
Mu wax ne bi mu agsee rek, lim njëkk a wax mooy jéggal naa samay noor ci Yàlla mi nga xam ne dox na sama digg ñoom ba mënuñ maa lor. Kon moom la ko taxoon a dem mooy xettali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bind na ci ay mbindam wax ne lawla alquraanu wa xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa masaalihul iyaali wal ibaadi ma bittu fi dunya laylatan waxida. Nee na budul koon ak alquran ak liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñul jaamu Yàlla yi ak nit ñi, nee na duma fanaan genn guddi ci àdduna. Kon Serigne Touba loolu mooy la ko taxoon a jóg. Suñu borom itam faye ko lii mu ko faye. Loolu nag damay ci nettali ñaar. Benn seere bi Cheikh Samadou Abi moo ko wax, ab soppele di waliyu waliyu bokk ci nit Yàlla yi. Dafa wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy jëm jaamu Yàlla boo xam ne dafa sonn ci ñaan suñu borom lépp ba suñu borom faye ko lépp. Soosu mooy jenn seere si. Yeneen ñaari seere yi ci des itam, benn bi dafa am benn naaru Mursani bu wax ne lakinnahu xasanaatun xunna law qusimat yowma aljasa bayna ahlil ardi maxtaraqu. Dafa wax ne Serigne Touba lim am ci may ak li ko suñ borom defal ci xéewal, buñ ko séddale woon waa suuf kenn kenn kon kenn du ci lakk. Li wax ji réy réy nag, boo ko Serigne Touba déggee da ko wax ne ko waa suuf rek nga wax, waaye waa asamaan buñ leen ci borom duñ lakk. Mooy seen seere si. Beneen seere ba ca des, sëriñ bi dafa nekk ca Mauritanie, mu agsi ci barab ñu yëkkati ko teg ko ci kaw. Bu waxtu julli jotee mu jiite leen, te loolu baaxuwuñ ko woon foofa. Ñépp nag di jaaxle di kirite gi, ndax nit ñi baaxoo luñ miinut faaw ñu am ca jaaxle. Ñu naan lu tax kilifa gu mag gii di jiitaloo puroñ bi, ndax ñoom noonu leen daa woy nit ku jël. Biñ ko sonalee ci wax ji nag, waxtu julli jot, mu ne leen ne ñépp yem ci seeni julli, seeni kër, bu kenn julli si, bu kenn julli si waxtu. Mu daldi waxtu ba waxtu jotee ñu daldi noddu, ku kàbbar ci si biir kër rek Sëriñ Tuubaa feeñ ci sa kanam. Mu ne leen lii taxoon ma jiiteloo ko. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la ko suñu borom defal. Tubaab yi mu nekkaloon itam am na ku ñuy wax Antoine Martin Arthur Leslie, ñëpp dégg nañ ko. Commandant de cercle la, bokkoon ci ñi ëpp xam-xam. Ñu yebaloon ko Njaaréem, mu nekk ak sëriñ bi ay at, diir bu yàgg. Dañ ko autorisé woon léeg-léeg day xotti sàkketi Njaaréem bi di bett Sëriñ Tuubaa ngir xam ci lu sëriñ bi nekk. Ba mu fa nekkee ay at, 1918 ba muy dem, mu génne benn rapport wax ci lu bari ci sëriñ bi, tagg ko lool, wax ci moom lu bari. Waaye fa mu jeexee dafa wax ne Cheikh Ahmadou Bamba am na quwwa fitriya, mooy force bu ko suñ borom bindaaleel, boo xam ne doomu aadama mënta fiir lool lu mu doon, ndax mësi su ko gis ci nit. Nee na itam nit ñi bëgg gi ñu ko bëgg itam ëpp na ba kenn mënu koo natt. Nee na jural na leen lépp lu mu leen digal ñu def ko te duñ ko sañ a bañ te duñ ci xalaat. Nee na itam nag Yàlla suñu borom defal na ko jikko joo xam ne ña ko jëkk kenn mësu ko ci am. Nee na kon nag moom du ab jullit de, wax na ne yonente yi ak shuhadaa yi ak saalihiin yi buñ dellusiwaatoon ci àdduna day ñee Sëriñ Tuubaa ci jikko ji ko Yàlla defal. Ndax nee na jikko ja la ci jiitu mooy xàmmewut ab soppeem akum noonam. Nee na ñëpp lay jël aw yiw di leen ko jëme. Nee na itam maa ngi wax ne ñu màgg ñooñu ma tudd, nee na li ñuy màgg màgg ak li ñuy siiw siiw, genn wàllu doole ji Yàlla jox Serigne Touba amuñ ko woon, te teewu ñi ngi doon déclarer ay guerre sainte. Serigne Touba am doole ji ba noppi di woote jàmm. Ba ci des nag dafa am benn tubaab boo xam ne mi ngi ci archive yi, dafa ñëw ci sëñ bi ci jaareem, fekk dañ ko yabal ci xam boroom xam-xam bu mag la. Mu wax yëlle sëy ne ko damaa soxla rendez-vous ci sëriñ bi, waa France sama yebal. Sëriñ bi ne ko na ñëw. Bi mu dikkee moom ay fan di déglu sëriñ bi, ba sëriñ bi daal di wax bi sàngam ne ko am naa ci ndigal sama borom ne ko na ñëw. Ba mu agsee sëriñ bi ne ko Mu wax sëriñ bi ne ko dama lay bëgg a laaj laaj yoo xam ne li ma lay laaj lépp damaa bëgg li nga may tontu lépp mu doon dëgg. Sëriñ bi ne ko man du ma wax mukk lu dëgg. Mu ne ko li ma lay jëkk a laaj, ñaata yonente ñoo am? Sëriñ bi ne ko faq ka dun mooy 100,024. Mu ne ko ñaata ñoo ci wàcc ay téere? Sëriñ bi wax ko lim bi. Mu ne ko kan ak kan la? Sëriñ bi tàmbalee lim ba àgg ci yonente Yàlla Muusa. Mu ne ko yonente Yàlla Muusa du yonente. Sëriñ bi ne ko nee ko kàcc nga. Sëriñ bi moom dëgg daawu ci masta. Interprète bi mu àndal xaw a nakk-nakkal. Sëriñ bi baamtuwaat ko ne ko wax ko ko. Mu nakk-nakkal fekk sëriñ Masamba ak foofu. Sëriñ bi ne ko Masamba wax ko ko. Sëriñ Masamba wax ko ko. Tubaab bi ne tekk ba ci yàgg. Mu ne ko sëriñ bi ne ko li gën a gàtt sax fii ma toog suñ borom def na mooy Moussa def la ngay Xaaruuna. Tubaab bi ne ko dafa demoon ku bari xam-xam ne ko Moussa de ba mu ko alagee suñ borom tegoon na ko ci ay daan. Sëriñ Tuubaa ne ko man suñ borom du ma tegi daan. Fi mu waxee loolu rek sëriñ bi ne sëriñ Masamba, Masamba jege seen nii ci sama gannaaw mu weddi ko léegi ma xar suuf si dugal ko ci biir suuf si maddu ko léegi tubaab bi daal daw. Kon ñoom xamoon nañ Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Lépp nag fàggu na ko. Lii ñuy bëgg a wax lépp itam boo demee ci Matlabul Fawzayni ñaanoon na te booba ca mbaarum xat la nekk, dëkk bi dara néew fi lu may arab yi àll. Mu jàkkaarloo suñ borom lépp mu tëj ci wetam ne ko wajbu lahal xayra minal jihaati as sitti wakfiha anil afati. Nag ma xëccal mboolem luy njariñ ci àdduna ci wet yëpp indi ma ko Tuubaa. Kon loo fa gis rek ñaanuk Sëriñ Tuubaa gu dëgg la. Kon nag président sëñ bi wax na ne yéene ji nga xam nga am nga ko ci dëkk bi te jëf ko fi, loola naa ko leeral ba ñëpp dégg ko. Loola nag bokk na ci la ci jiitu mooy Touba dadaa taw ndox mu bari, mbedd yëpp di taa. Dëkk bi nag dafa rëy, waaye li nga ci jëkk def mooy assainissement, def nga ci lu mat 10 milliards. Loola jëf la joo xam ne kenn mënu ko wedde. Ci wàllu tëli itam def nga ci lu bari, ba jiitu ba la Cheikh Sidi Mokhtar magam ju tedd ja santoon diggante Tawfeex ba Darou Manaan def nga ko. Biir dëkk bi itam def nga fi ay tëli yu bare bare yoo xam ne ñëpp mën nañ ko seere. Boo demee ca Masaalikul Jinaan dangaa waxoon sëriñ bi ne ko xam naa ne jumaa ji de taalibe yi ñoo koy defar, waaye nag li nga xam ne bëgg naa ko ci barkeeloo mooy lépp loo ma ci sas. Sëriñ bi na kon li ma gënal defar ma tëli yi ak assainissement yi ak làmp ya. Foofa itam def nga fa lu ma 8 milliards yu tegal. Loolu itam jëf la joo xam ne kenn mënu ko weddi. Beneen ba ci dolli ko waatit mooy fii ci dëkk bi naal nga fi hôpital boo xam ne ëpp na 40 milliards. Loolu itam jëf la ju rëy joo xam ne ñëpp war nañ ko xam. Ba ca desaat nag mooy sa somb wi gën a rëy mooy autoroute Ila Touba bii nga xam ne keroog bañ ko tàmbali Cheikh Sidi Mokhtar moo ànd ak sëriñ bii ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi ñëw teg xeer wa. Loola itam jëf la joo xam ne kenn mënatu ko weddi. Kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax ci loolu, di la gërëm, di la xamal ne la wàññil nga nit ñi seeni coono, ndax màggal ket boo ko Sëriñ Touba santaane Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi ko ci nam meloon, Cheikh Mouhamadul Fadel da ko woote fii ci dëkk bi, wax ne képp ku yaakaar Sëriñ Touba na nga ñëw. Nit ñi nag daa ñëw di wari fas, ñii di dugg sareet, ñii dugg ci camion, ñii dugg ci saxaar. Kon buñ demee ba diggante Touba ak Ndakaaru ñu di ko daw lu ëpp waxtu tuuti, loolu kon da nga xam ne tàbbi nga ci biir ñaaru Sëriñ Touba. Kon nag nee na mi ngi lay xamal ne la suñ kilifa gu baax ga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne Sëriñ Touba wax na ne wa haysuma ahsanatul insaanu ilayka fahmathu bila tawaani. Saa su la nit defelee jëf ju baax na nga ko sant ca fasaasa te bu ko yeexee. Daana wax itam ne saa su la nit defelee lu ne fang na nga ko sant ba ñëpp dégg ko. Ba ca des dafa waxoon ne lii ki ko fi def mosu fee taxaw ba inauguré ko. Kon nag buñ dee ay gor ñoo ko war a wax. Sëriñ bi nag nee na kon mi ngi sukkandiku ci kàddu yooyu di la xamal ne jëf joo fi gis nag Sëriñ Tuubaa gis na ko. Sa digg ak moom nag dama koy tënk ci ni ma ko waxee te du ma ci dolli benn baat.
Damaa wax ne ma sa digg ak moom dafa yàgg, ndax naka jekk xam nga ak cofeel sa digg ak moom, mu am ko ci yow lool, waaye yow itam nga fonk ko, def ko waajur, def ko kilifa, def ko sëriñ. Nee na lool nag démb la woon jëkk tey. Nee na bu ko fi Yàlla tegee itam mu fi Sëriñ Tuubaa, nee na yéene ji nga amoon ci moom danga ko yokk ba mu xam ko. Ndax li ciy firnde mooy ba mu fi toogee ba léegi amul jenn yitte joo xam ne wax na la ko, jaarale ko ci man, ma wax la ko te defoo ko nu kawe jortam. Moo tax lim ma mujj waxaat léegi, nee na ma cant gi na leer naññ te bu ci desal dara. Nee na nag kon nee na jàpp googu nga ko jàpp ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa, nee na xam na ko moom nag léppam Yàlla la, léppam Sëriñ Tuubaa la. Nee na kon nag mi ngi koy seereel Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp te lépp mooma, di ko seereel itam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nee na keroog ba mu fi ñëwee dinaa ci dellusiwaat. Mi ngi koy seereel Sëriñ Tuubaa, di ko seereel itam njabootu Sëriñ Tuubaa ngii nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ba ñëpp war koo xam. Nee na itam mi ngi koy seereel Sëriñ Tuubaa, mi ngi koy seereel taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Lam ko jeexale nag nee na keroog ba nga fi dikkee daf laa wax ne la, daf laa wax ne la, daf laa wax ne la, keroog ba nga fi ñëwee daf laa wax ne la demal ci barabu Sëriñ Tuubaa ba, moo la ko wax ci làmmiñam, nga ñaan lu fa te teewlu te fas fa la nga bëgg, Sëriñ Tuubaa dana la ci dimbale. Moom nag nee na kon ci tënk daal nee na bàyyi na la ak Sëriñ Tuubaa, dénk na la mbiram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacké, leer na nañ. Ñu may première dame mu ñëw nuyu sëriñ bi.